Salaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ngeen ko gisee, chaque lundi bu 20h jotee, ñu daal di leen dégtal émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Au cœur de l'actu, maanaam daal actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, moom la ñuy jël rek daal di koy faram fàccee, waxtaanee ko. Waaye nag ànd ci ak Modou Diouf, di jaajëfal képp koo xam yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew ak sous région bi tamit ci la ñu bokk, ndax ñoom tamit dañuy bàyyi xel programme Solution TV. Modou, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ndeya, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax, di am plaisir di dajeeg yow lundi bu jot ci waxtu bi. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci à travers Solution TV. Di nuyu borom kër gi Sa Ndiogou Meng, Alaaji Son bu Diop, Baye San Mesere, Fallou Goumbala mi ñuy réaliser tey, di nuyu Abdou Top ak Ablaye ak Aïcha, Souleymane ak Kandji ak Mamadou. Di wax ne altine jotaan na, ñëwaat nañu pour waxtaan ak Sénégalais yi ci li xew ci réew mi.
Mbégte la chaque fois wala mbégte la chaque lundi bokk ak yow bi les plateau, ndax sa xalaat yu rafet, macha Allah. Askanu Sénégal yëpp daal di lay taamu déglu la ci say analyse. Tey nag dinañ waxtaanee lu jëm ci polémique bi nga xam ne am na après combat Modou Lo Siteu. Yi tamit nañ waxtaanee ci majorité bi nga xam ni parti au pouvoir am na ko, ak i tamit formation bi nga xam ni député yi jamono ji ñu ngi koy def te ñu gisoon ko fi, gisat ko fi. Dañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Waaye nag ginnaaw loolu le am na ay retombées. Abba Mbaye, Taxawu Sénégal tamit gis nañ ko ci la presse sénégalaise. Dinañ ci waxtaan ci anam gën a yaatu, jafe-jafe yi nga xam ne neen kat ñu ngi koy dund te régime actuel ñoo leen ko teg, ak convocation yi nga xam ne dernièrement nemmeeku nañ ko, lépp rek ñu daal di koy waxtaanee. Kon nag topp leen ñu rek, ñu daal di yaatal mbir mi lee, doore ko ci combat Modou Lo ak Siteu, combat royal bi askan wi doon xaar nag mu ne combat boo xam ne dañ ci gis chute bu extraordinaire, mais malheureusement liñ ci nemmeeku ginnaaw loolu le, lan nga ma ci mën a wax? Polémique am na, daan nag daanul, katap yi am nag amul, doy na waar.
Waaw, lamb moom yàgg na ànd ak coow. Wax dëgg fa Yàlla, lamb yàgg na ànd ak coow.
Dëgg la.
Bon, mais pour man nag lamb démb bi jarul coow. Xam nga tax jarul coow? Waaw. Ndax bon, damay wax ci ñaari côté.
Dëgg la.
Ndax li ñu gis démb, lamb dafa am VAR léegi.
Am na VAR,
waaw. Am VAR. Bu ñaari mbër yi demee au sol, arbitre bi dem na xool vidéo bi. Xool na plan yi nga xam ne yëpp moom lañ ko proposé. C'est-à-dire bu jugé ne jël amul. Pour man loolu lu leer la, jarul def recours, ndax tey jii nii interprétation yi dafa bari.
Modou, arbitre yàgg naa wax.
Waaw, mais par exemple tey bi VAR amee ba léegi. Bi VAR amee ba léegi.
Ah, boobu VAR amul woon.
Waaw, non, bu VAR amul léegi. Ak lamb ji dafa am VAR. Arbitre bi ñëw na taxaw consulter ñeneen ñi ne gisuñu chute, mu ko dem VAR. VAR day def erreur. Par exemple tey match Barcelone ak benn équipe bële, championnat bële passé. VAR bi tiré na hors-jeu boo xam ne après lañ ne du hors-jeu. Waaye match bi kenn du ci dellu si.
Déedéet.
Kenn mu see dellu si. C'est fini quoi. Léegi bu nekkee ñoom làmb am na VAR. Arbitre dem consulter VAR. Gisul chute. Mu ñëwaat ne nañu bëre ba combat bi jeex, mu jox victoire Modou Lo par kii, ndax Siteu dafa bëri avertissement. Pour man loolu làmb ji jeex na, jarul recours. Léegi nag làmb yàgg na ak coow. Mais làmb ji quand même pour man mérité na réflexion. Benn mooy c'est vrai que nit du monter événement am, nga koy wax ne ni nga koy defee, mais man damaa jàpp ne pay per view bi 10 000 francs daf ci bari.
Loolu sax.
Loolu laa jàpp, te bi 10 000 francs nekku Sénégalais yëpp ko mën a jënd.
Déedéet.
Léegi nag ñoom, man dama leen di suggérer que ñu wàññi pay per view bi ba mu accès, ba mu am, ba Sénégalais yi am ci accès, nga xam ne dinañ jaay en quantité.
Waaw, mais Modou, sponsor yi ñoom itamit dañoo daw. Peut-être promoteur
Waaw, xam nga, non, xam nga sponsor yi, làmb moo war a liggéey lu sponsor yi di ñëwee. Làmb ñoom ñoo war a liggéey lu sponsor yi di ñëwee. Loolu mooy dëgg aussi, parce que sponsor yi lu ñëpp soxla di ko seetaan, ñu dugal seen image. Mais quand même sponsor yi aussi duñ dugal seen image ci loo xam ne dafay am violence, di am ay deret, di am yooyu noonu. Souvent ñoom ñoo def ba sponsor yi daw. War nañ jéem a góorgóorlu ba sponsor yi ñëwaat. Ndax ku monter spectacle bu toll noonu, Sénégal yëpp di ko xaar, war nga mën a am sponsor. Léegi nag lu tax sponsor yi ñëwul, ça c'est un problème boo xam ne ñoom war nañ ko mën a saytu ba defaraat ko. Benn. Beneen bi mooy comme li ma wax ci PPV bi dafa bari, 10 000 francs, c'était pas à la portée de tout le monde. Pour man mun nañ ko wàññi ba 1000 francs wala peut-être 2000.
Ñëpp dem abonné. Parce que c'est accessible, c'est accessible, boobaa dina accessible à tout le monde. Am jël 10 000 francs jaay 10 000 personnes wala 20 000 personnes, def 1000 francs jaay 2 millions de personnes moo gën.
En plus PPV ñu ngi wax ne baaxul parce que dafay kal parfois.
Waaw, non, loolu sax pour man ci début nit ki seetaan la. Pour man ci début connexion bi nit ki seetaan la, mais bon, am na ñoo xam ni parce que bu ñu deful loolu dafay inciter gars yi ñuy pirater affaire bi. Ndax dem après boo duggee Facebook di nga gis ñu bari def live di teg làmb bi, te am na yoo xam ne ñoom duñ ko mën a contrôler. Muy benn. Beneen bi, ñu fexee làmb ji gën a teel a commencé. Xam nga démb sax dégguma vraiment, je félicite la police, dégguma ay cas d'agression yu bari wala dégguma ko sax du tout. Même bu amee tamit peut-être bariwul. Mais quand même ñu comme instant bi dañu commencé jëm ci hiver bi, guddi gi dafay teel. Ñuy gën di teel a sëgg, Di teel a bëre, làmb ji jeex, ñëpp mën a ñibbi seen kër.
Teel a tàmbali. Mais ñi di wax ne làmb ji combine la nag, am na ñu naan lii combine la.
Waaw, xam nga moom sénégalais yi moom en général nit moom souvent da nga gis lu leer naa ñi nit ñëpp du ko interpréter comme ni mu la neexee. Man am naa ci sama opinion. Man par exemple sama opinion su ma ko doon wax tey mooy man dama jàpp ne Siteu moo waroon gën a bëre làmb bi, moo féete xale. Moo soxla li Modou Lo yore. Pour man moom moo waroon ñëw jël initiative bëri, mais ko sama opinion personnelle la. Man jàpp naa ne Siteu dafa doon xaar Modou Lo rek, Modou Lo moo jël initiative yëpp. Loolu moo ko andi sax nombre d'avertissement bi ñu ko gagné. Pour man Siteu waroon na gën a nekk d'attaque, xeex xeex na, d'accord, bu Modou attaqué il répond par bagarre, mais bon jàpp naa ne waroon na gën a mën a ëttal Modou Lo. Mais boo xoolee daanaka làmb ji yëpp ci côté Siteu lañ ko bëree, parce que Modou da koy acculé muy arrière di arrière ba sës fa la ñuy xeexee ñu attiré ñu ñëwaat.
C'est vrai.
Voilà, pour man loolu la. Mais bon ñoom ñaar ñëpp bëri nañu, xeex nañu, xam nga aussi.
Recours
sport victoire la, défaite ak nul. Match nul bu amul woon kon.
Am na ku ma dégg mu ne sport VDN la.
Bari dëgg, victoire nul ak défaite, mais bu ku nekk ku bëggul loolu bu ci dugg. Nekkul làmb tout le temps dafa war am jël.
Dëgg la.
Mais quand même kenn du wax ne bëriwuñu quand même. Bëri nañu. Bëri nañu, xeex nañu, jàppante nañu mal bu nit ñi bëggoon nañu mu am jël bu leer, amul jël. Finalement par kii la, par avertissement la Modou Lo gagné. Ñu ngi koy félicité di encourager Siteu te xam ne avenir am mu ci làmb ji.
Voilà, na bañ a def recours daal.
Non, pour man recours bi jaru ko, ndax recours bi sax day perdre, parce que comme arbitre bi dem na VAR ba xool ñëw ne nañ bërewaat, et que gis naa Moustapha Gueye, ñoom ñi nga xam ne seen xam moo ci làmb neen action bi bu nekkee yow mi ko tànte yaa ngi ci biti, jël mënul am. Voilà, bu nekkee yaa ngi ci biir nag, ki ngay daaneel moo nekk ci biti, jël am na. Ben loolu rek règlement bu leer la. Te c'est écrit noir noir sur blanc seen texte yi.
Voilà.
Je pense que na jàll ci leneen, xale la, mu dem jël beneen lutteur après bëri Modou aussi dem jël keneen, ñu continuer seen carrière.
Ndax lam mun naa ne suñu cosaan la. Kon Siteu dama la nga defar juwaat, yàlla baax na. Voilà, mu di la jaajëfal bu baax a baax ci boobu lee boor. Ñu daal dugg ci li nga xam ne moom mooy langum politique bi. Pastef am na majorité avec 130 députés à l'Assemblée nationale. Le reste moom la Sàmm Sa Kàddu, Jàmm Njariñ ak Takku Wallu daal di séddoo. Takku Wallu moo ci topp. Ñu gis formation politique yooyu yëpp, boo xoolee déclin bi nga xam ne mekku nañ ko ci APR, PDS, Sàmm Sa Kàddu ña ca nekk, ak suprématie bi nga xam ne Pastef am na ko laa, dafay wane que ne politique changé waat na doxalin.
Waaw, c'est vrai. Recomposition moom allah kulli yàlla day am, waxoon nañ ko. Pastef am nañu 130 députés. Takku Wallu 16. Jàmm ak Njëriñ 7. Sàmm Sa Kàddu 3. Am 5 à 6 yu am plus forest. Waaw, c'était prévisible en Ndeya. Boo xoolee fi émission yi ñu def yëpp, ñu ngi doon wax di soññu sénégalais, mais jàppoon nañu ne majorité moom ala kulli haal Pastef dina ko am. Léegi nag majorité bi naka la doon demee, loolu moo nekkoon la grande question. Ndaxte boo xoolee histoire politique législative dafa wane ne bi passé ci la ñuy référé wu. Dañoo jàppoon ne intercoalition day fay.
Dëgg la.
Day fay, mais intercoalition dafa may avantage, am ay inconvénients. Boo xoolee Sàmm Sa Kàddu, li leen rey, dañu amul présence ci département yu bari.
Sàmm Sa Kàddu.
Waaw, loolu moo leen rey, ndax bu nekkee da nga présence sur 15 départements. Ci 15 départements bi nga def sa force yëpp à Dakar, boo xoolee ñoom seen campagne sax Dakar la ñu gën a kii, alors que Dakar n'est pas le Sénégal. Finalement mu àgg foofu. Léegi nag dafa am benn jàngat bu ma dégg yenn analystes yi di ko jàngat, mu xaw ma jaaxal quoi. Ñuy dénoncer charte élection bi. Waaw, ñuy dénoncer charte élection bi. Kenn du changer règle yi ci biir jeu bi.
Règle kay dañ koy changer avant le jeu.
Effectivement.
Wala après le jeu pour yeneen kii ñuy préparer. Mais naka ngay déggee un analyste politique mu ne dafay analyser élection législative bi, ba pare di wax ci forme élection bi? Forme élection bi kenn mënu ko ci. Léegi nag mën nañ poser débat bi après élection yi passé. Mën nañ poser le débat ne élection bii di ñëw fekk 5 ans, nañu réfléchir ci ban nan lañu war a tabbee député yi. Mais ni ñu tabbee député yii, noonu la ñu tabbee bépp député bu mus a siégé. Yaa ngi dégg? Xëj na tey Pastef daf ko gagné, ñu ne ah kon nañu xool les règles du jeu. Mais bi ko ñeneen di gagné,
kenn xoolul woon.
Kenn xool woon les Waaw, mooy li ma la wax, c'est-à-dire que xam nga réew mi dafa mel ni dañ ko bëgg mu nekk lu commencé tey tey tey.
Lu waral loolu?
Non, Non, réew mi commencé wul tey.
Te commencé wul tey.
Xam nga dégg nga fi ay nit ñu naan la Diomaye, c'est vrai, am na 54 %. Mais 2 400 000 Sénégalais ñoo ko fal, alors que moi même pas moitié fichier bi, ndax fichier bi 7 millions et quelques la.
7 Voilà, te ñooñu ñëpp mosuñu
Élection yi fi jaar yëpp noonu lañu falee ñuy fal. Ma ne la élection bu ñu doon dem, ñaari nit di ko wote, ñaar ñooñu ku ñu tànn mooy jiite réew mi, ndax cet citoyen bi dafa am devoiru dem inscrire ci liste électorale yi, am devoiru dem, du ma sax droit, am devoiru dem bu jot vote jotee mu dem tànn.
Voter.
Xam ne xobam boobu dafay jëriñ. Bu nekkee sénégalais boobu dafa def choix bañ ko wut carte, bañ a def yooyu yëpp, bañ a jug dem vote ji, bu ñu falee moom du am benn commentaire bu mu ciy def, ndax mayoon nañ ko Pour mu occasion pour mu dem tànn, mais tànnul.
Occasion.
Léegi kooku noonu amul fenn ci àdduna bi bu ñuy dem peuple bi yëpp di voté, amul. Dafa am ay charte yu ñuy teg, ñi ko remplir, mais bu la vote jaralee nga jug dem vote, bu la jaralul mais keneen tànn. Léegi nag pourquoi ñu war a ñëw tey ni ñu élire Diomaye? Man jàpp naa ne mosuñu ko élire président de la République du Sénégal, musuta am. Yaa ngi dégg bàyyi ma la.
Peut-être Modou, engouement bi ñu am ak nit ñi leen topp ñu jàpp ni
Waaw, non, du problème engouement, c'est-à-dire Abdou Diouf Abdou Diouf, Senghor da ko jox nguur gi. Senghor, tubaab bi moo ko fi teg. Ñu jël Abdou Diouf, Senghor jël nguur gi jox ko Abdou Diouf.
jox ko Abdou Diouf.
Ablaye Wade bi muy ñëw di gagné Abdou Diouf, da ko gagné, dañoo dem deuxième tour. Mu gagné ko. Dañoo dem premier tour, Wade avait vingt et quelques pour cent. Abdou Diouf am 41 %, ñu soto Abdou Diouf daaneel ko. Macky Sall bi muy ñëw pareil. Dañoo dem premier tour, mu am 27 nangam pour cent.
26%.
Quelque côté yooyu noonu. Abdou Diouf am 40 nangam, Ablaye Wade am 40 nangam, ñu sotoo ko daane ko. Moom Diomaye dafa ñëw, benn combat la ko def. Mosuñ ko falee président. Waaye léegi tey même bu nekkee 10 000 personnes la. Pourquoi ay analystes politiques war a toog di faire comprendre aux gens que ne du Sénégalais yëpp ñoo fal ko? Mais Sénégalais yëpp mosuñoo tànn.
Mosuñoo tànn.
Noonu la amee ci élection bi. Damay dégg ay nit ñu naan non, dañu war a xoolaat vote bi, dañu ko parce que Pastef dafa gagné. Mais ñun li moo nekk élection législative ni lañ ko yàgg organiser ci suñu réew. D'accord naa nag ñu ne nañ ko réformer. D'accord naa ñu ne nañ ko réformer. Léegi nag ñu xool scrutin bi naka, mais dañuy wax naan ay scrutin à deux tours. Est-ce que suñu démocratie attan na scrutin à deux tours? Bu ñu nee ba suñu démocratie bi nga xam ne dañuy toog élection législative, nga dégg 41 listes, ñu ne la ñaataa am député, nga ne matuñu 10 wala une dizaine, mais c'est un problème. Ñeneen ñi ànd ñu fan lañ nekkoon?
Fa lañ nekkoon.
Da ngay xool ñu dem élection ba élection bi jeex, ñu ne telle liste, ñu ne 3000 voix. Mais ndeya man sax xanaa su ma demoon présenter, j'aurais plus de 3000 voix. Mais ñooñu fan lañ nekk ak fan ban liggéey la ñu def quoi? C'est-à-dire que pour man foofu la ñu war a réfléchir, naka la ñuy def ba wàññi.
Wàññi parti.
Mais ñiy bokk, yan mécanisme la ñuy teg ba nga xam ne élection législative dootul nekk pëccëxoo boo xam ne lu waay neex def ci, lu waay neex def ci. Yow dañ lay da ngay dem fay sa 15 millions, imprimer au Sénégal, état Sénégal ay liste, dépensé na xaa, ñu jël caméra jox la nga toog sa salle di wax rek. Mais yooyu dafa war a jeex quand même. Il faut qu'on apporte beaucoup plus de sérieux, te yooyu yaakaar naa avec le nouveau régime là.
Parce que doon nañu wax ni dinañ réformer politique bi de telle sorte que ñu wàññi parti politique.
Waaw, non, xam nga élection, non, xam nga élection, tant que parti yaa ngi ciy dem, indépendant yi ci dem, c'est la même chose.
Parce que plus de 300 partis.
Waaw, mais du loolu foofu du def, c'est pas ça le problème. Malgré d'accord naa ñu wàññi parti politique yi, loolu d'accord nañ ci bu baax a baax. Mais par exemple tey mun nga bañ a demee ci parti politique, nga dem ak indépendant.
Waaye ne waa entité indépendante.
Indépendant, entité indépendant da ngay mu ngi noonu, c'est-à-dire c'est la même chose. Nañu xool yan réforme la ñuy def pour régler loolu. Léegi nag malhonnêteté donc moo andi ñaan ay député bi nga am 1 900 000 voix, am 130 sièges, am 1 million 600. Mais écoutez, 1 million 600 mille kenn amu ko.
Bu nekkoon benn parti boobu kese moom 1 million, parce que 1 million 600 mille voix pour nga am ko, mais écoutez, c'est du travail. Léegi bu fekkoon, parce que Yewwi Askan Bi, bi muy am 82 députés yi du temps de Macky Sall, Yewwi avait 1 million de voix, Wallu am 400 000 et quelques voix, lépp mu nekkoon ay 1 million 500 mille.
Voilà.
Waaw, léegi bu nekkoon benn coalition moo ko yore, mais bu nekkee da nga jël 1 million 500 mille voix opposition bi, mais 1 million 600 mille, sa 3000 na ci, 5000 u keneen, 1500 u keneen, 2000 u keneen, 3000 u keneen. Mais noo ko mën a calculer loolu noonu? Élection bi, scrutin proportionnel ak majoritaire.
Majoritaire, voilà.
Département bi, ku gagné moo koy jël. Léegi nag dañuy mën nañu wax ne nañu xool département bi, est-ce que léegi ku gagné da ngay jël cinq députés wala six wala sept députés selon département bi. Loolu mën nañ ci def débat. Mais quand même, bu ñu jël ne 1 million nangam mi bëgg a dajale ñeneen ñëpp ne leen 1 million, alors que ñeneen ñooñu noonu, mais écoutez, 40 liste la. 40 liste la. Te même bu nekkoon Pastef daf ok, ñu ne léegi Pastef am na 90 députés, ñeneen ñi am nañu 75 députés. Mais 75 yooyu doo ko jox benn nit, da nga koy séddale 40, 41 liste, 40 listes. Kon loolu pour man c'est vraiment andi touche bu malhonnête ci kii bi. Léegi nag Pastef am nañu majorité.
Voilà.
Résultat officiel yi dinañ ko publier sous peu. Bu ñu ko publier, président dina def décret convoqué assemblée bi. Ñu daje, élire, installé bureau bi, jàll ci liggéey bi, parce que budget 2025 mu ngi leen di xaar. Ñu ngi xaar. Xam ne Waaw, non, priorité, tout est priorité fi mu doon nii.
Priorité la aussi.
Réforme yi ñu war a def, tout est priorité. Assemblée bi moom, wax dëgg fa Yàlla, am nañu occasion pour marquer vraiment la rupture au sein de l'hémicycle, ba nga xam ne Sénégalais bu nekk di nga gis sa bopp ci. Te yaakaar naa loolu dina am, ndax bi ni ma gisee démarrage ak nu mu demee nii, je pense que dinañu am ay députés yu responsable. Bu ñu demee ba ci kanam nag, peut-être dinañ gën a xam.
Ci loolu la ñuy xaar ñii, mais dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Mais élection yi, ginnaaw ba mu jàllee, Modou, dafa am ay retombées parce que yu jógee ci opposition bi, ndax gis nañ Abba Mbaye et tant d'autres, mais Abba Mbaye moo ci gën a fës. Taxawu Sénégal, gis nañ ko mu génn wane frustration ci Sàmm Sa Kàddu, wax itamit la nga xam noonu la wax Barth, ne ko lan moo waral mu nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne Anta Babacar, Pape Djibril Fall. La mu ko tontu mooy que ñii dañoo am organisation politique, te moom def na 15 ans Taxawu Sénégal pour mu nekk organisation politique. Maanaam daal, si gàttal mooy que Abba, est-ce que li mu dénoncé nii, bu ko dénoncé woon avant, du gën a safe?
Waaw, xam nga ndeyaa, waxoon naa la ne la xaxarante bi dina tàmbali. Boo xoolee suñu émission ba le passé, maa ngi naan nañu xaar xaxarante bi biir Sàmm Sa Kàddu, biir ñëpp ci ñoom ñëpp. Ndax ba ci PUR. Waaw, PUR dina am, ndaxte élection bi ni mu déroulé, daf ci am ñoo xam ne kontaanuñu ci seen investiture yi. Mais dañoo noppoon wax, ndax ñoom maanaam gagné woon parti au pouvoir rek jaroon na leen ñu teer seen i këral yëpp. Gagné woon parti au pouvoir, jaraloon na leen ñu teer seen i kër ba nga xam ne coow lu bari fasaluñ ko woon ci kaw, mais ñëpp xamoon nañ ne coow dina am, ndax xamul tax.
Lu tax?
Barthélemy dafa coup d'état Khalifa Sall.
Waaw, doon nga ko wax.
Xam loolu yàgg naa la ko wax. Barthélemy dafa coup d'état Khalifa Sall. Coup d'état politique. Ba pare ay nitu Khalifa ñu écarté leen. Loolu aussi moom mooy dëgg.
Doon nga ko wax aussi.
Léegi nag boo xoolee texte Abba bi, Abba dafa mere Khalifa, mere Barthélemy, parce que Khalifa aussi bi loolu amee waroon na def ba waroon na poser benn acte pour corriger loolu. Mais dama jàpp ne peut-être même bu nekkee def na ko ci suuf, fësalu ko, xeexu ci à fond, ndax lenn li ma la mujjee wax ni mooy Ousmane Sonko perdre majorité jaroon na leen ñoom ñëpp ñu am problème. Maanaam ñu teer seen i problème ndax Ousmane Sonko bañ am majorité. Loolu moo wane nii tey li tax Bougane nangoo topp ci ginnaaw Barthélemy, loolu ci la bokk. Li tax Pape Djibril nangoo topp ci ginnaaw Barthélemy, loolu ci la bokk. Li tax ñeneen ak ñeneen nangoo topp, loolu ci la bokk.
Ci la bokk.
Voilà, li tax PUR aussi am problème ci seen investiture, jël Cheikh yu mu dem troisième position, loolu ci la bokk. Ñoom daal demoon nañu ba ñu ne nañu dinañu gagné rek.
Nañu gagné.
Ak tous les moyens sont bons pour gagner ñi.
Pour gagner élection.
Muy benn mooy moo waa Sàmm Sa Kàddu. Soo ñëwee ci ñoom Macky Sall, Takku Wàllu, ñoom tamit loolu la woon. Ndax boo xoolee ci liste bi, Macky Sall ay investir na ay booyam. Ñoo xam am ñoom confiance, mais PDS lu muy gagné ci loolu noonu? Pape Diop gisoo ko mu yëngatu. Te pourtant Pape Diop, législature ba le passé, Pape Diop moo jël benn député am tegal ko Macky Sall pour mu mën a gagné président assemblée nationale.
Voilà, pour am 83 députés.
Voilà, mais xam kon tey Pape kontaanul. Boo xoolee honorable député Moussa Diakhaté bi nekkoon président commission des lois, déggoo ko ci dara ci campagne bi. Muy kenn. Idrissa Seck bi nga xam ne ci la bokkoon tamit, gisoo ko mu puus paasu.
Ci ay militants am.
Dëgg la.
Kon xam nga foofu tamit def nañ composition bi. Mais li tax ñu noppi tamit mooy daal, ah, na Ousmane, nañ gañ Ousmane Sonko.
Nañ gañ Ousmane rek, ñun nuñ ko defee baax na.
Lu ñu ko defee baax na. Léegi nag loolu moo leen di rattrapé tey. Soo ñëwee tey ci Amadou Ba, Amadou Ba pareil. Amadou Ba def na ay investiture yoo xam ne ñu bari d'accord ñu ci, y compris ñoo xam ne investir na leen, ndax daf leen teg ci position yoo xam ne ñooñu kontaanuñu ci. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne mu andi leen du baara dolli bi nga xam ne dafa mujjee ñëw, mu andi ko ay neuvième position wala nangam, ay Madiambal mu dugal. Am ñoo xam ne ay politique la ñu yàgg ak moom, mu yóbbu leen ca gannaaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi Amadou boobu tamit, moom tamit li mu doon wax loolu tamit, gars yi bon, ñëpp am ñu naan lu tax investir la Diop, lu tax investir kii, mais lépp dañ ko jëloon nëpp nëppal ko. Ngir li ma la wax ni waa nañ gañe Sonko rek. Léegi nag loolu moo leen dab nag. Léegi nag fi mu doon nii def nañ seen i composition, seen i pexe jàllul. Sonko am na majorité bu gëj a am ci fii ci parti au pouvoir. Léegi nag ñoom il faut ñu xaxarante. Léegi il faut ñu xaxarante. Léegi nag li nga wax, buñ ko defoon avant ci la doon gën.
Ndax Abba Mbaye bi 13e la nekk.
Waaw, mais buñ ko defoon avant. Buñ ko defoon avant ci la doon ci la doon gën a métti ci ñoom, mais quand même ci la doon gën a am effet.
gën a sax, Waaw.
Xam nga da ngay bañ ca bañ jotee.
Dëgg la.
Da ngay bañ ba bañ jotee. Par exemple tey bi ñu waxee Adji Mbergane Kanouté dem na ci Pastef, xam nga junjoon naa la ne woon naa la ne la frustration dong la, mais nekkul ne li ñuy wax ay dañ ko démarché yu amu ci woon. Frustration la parce que moom munul nekk ñu toftaloon ko ci Abdou Mbow ci législature bi passé, mu ñëw ñu yóbbu ko ca gannaaw. Mu leer ko ne du jàll. Mu leer ko ne du jàll. Non, leeroon na ko ne du jàll parce que xam nga parti au pouvoir bu ñu la
Yaa ngi naan frustration la, waxoon nga ko.
Frustration kese la. Léegi moom quand même sax mën nga jàpp ne manifester na ko avant.
Avant, avant.
Xëy na bëgg na faj meram ne Sonko lay jàppale. Yaa ngi dégg? Mais ñoom Abba ñi ñëpp, képp ku am analyse di xool, xamoon nga ne Khalifa ñi ko wër ñëpp demuñu à fond ci combat bi. Ndaxte mais xoolal député Cheikh kii, maire Cheikh Gueye bu jëppal, nga xool ma Diop Diop bu kii, ma Diop sax gis nga ko mu yëngatu tuuti, nga xool ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay pour Khalifa la ñu.
Pourtant la dernière fois doon nga laajte ne Abba Mbaye fan la nekk.
Laajte naa ko fii.
Effectivement.
Waaw, laajte naa ko fii, laajte naa ko Mais parce que écoutez, parce que xam nga lan la.
ci campagne bi. Naka te yow kon
Barthélémy Dias moo leen coup d'état. Bi mu leen coup d'état andi ay nitam. Babacar Mbengue mii mu andi Dakar. Barthélémy, boo xoolee liste Yewwi Askan Wi ba muy am problème ci élection législative wala passé, liste titulaire bi, loolu la ñu waxoon. Sonko dafa waxoon ne nañ génnee, maanaam kii, ñoom ba Khalifa nañ génnee benn góor. Nañ génnee Babacar Mbengue mii la ñu waxoon. Dugal jigéen. Barth ne non, du ko génnee parce que moom la compté nangam nangam. Dafay wane ne Barth bi mu ñëwee ay nitam la andi teg.
Ay homme de confiance.
C'est que man xamuma Barth nan la def, man xamuma, je comprends pas. Mais ñëpp xamoon nañu ne, mais écoutez, Ndeya, wax naa la ne fii Barth mosul gagné élection. Wax naa la fii Barth day bootu rek, wax naa la ko fii. Ne la Barth bi ñëw Mermoz Sacré-Cœur ci bannière Khalifa Sall la woon boobu. Khalifa Sall moom la Sénégalais di jox bopp. Bi ñu koy jox ville de Dakar, Sonko ko jox, ndax yooyu yëpp xam nga yëpp wax nañ ko fi. Barth mosul gagné élection.
Tey la demoon.
Non, xam nga waxoon naa la ñu ko wax naa la dinañ ko natt. Nee naa dem na ci bii nag mooy premier test am. Tu as vu ce que ça a donné. Non, gis nga rek li mu joxe. Man li ma la gëm mooy Anta bu demoon am na plus fort yoo xam ne Anta moo leen di ëpp voix.
Xam naa.
Dëgg la dëgg? Am na plus fort yoo xam ne Pape Djibril Fall moo leen di ëpp voix. Peut-être am na plus fort yoo xam ne sax Bougane moo leen di ëpp voix peut-être. Ndax moom tamit kenn mësu ko natt. Mais Barth bu ñu dajale lu ñun ñëpp ne ñoom ñëpp ñu nekk ci ginnaaw, mu jug projeté wu en leader te discours am baaxul, ni muy def baaxul, dara baaxu ci, mais day suuxal ñu nekk ci ginnaaw.
Mais j'ai entendu un jour une journaliste, autant pour moi, wax ne Sàmm Sa Kàddu seen campagne baaxul parce que dañoo topp ne Ousmane Sonko lii.
Mais Ndeya, loolu kay jarul dégg journaliste di ko wax. Ñaata laa la ko wax fii nii.
Non, wax nga ko, mais dama dégg mu waxaat ko ci benn plateau boo xam ne.
Mais Ndeya, politique bi Ousmane Sonko di andi programme législatif, di andi ay projet di teg. Mais ñoom lan lañ doon wax? Da ngay fen, maa la jàng tiire fetal, maa la xamoon ni ñuy tiiree fetal, fenkat nga, góor jigéen, yooyu lañ doon andi débat boo xam ne, écoutez, Sénégalais yi intéressé wu leen. Sénégalais dañoo nekk dañuy soog a génn ci lëndëm, bëgg ku leen wan yoon. Ñu gis kii di tracé yoon, yow au lieu nga tracé beneen yoon, même bu nekkee yoon boobu sax jàpp nga ne du yoon bu yóbbu fenn, mais tracé yoon bi rek peut-être dina am ñu la topp. Mais defuñ ko. Fu ñu génn da ngay dem nga xool seen discours yëpp, fu ñu génn ci kaw Sonko la ñuy dal, foo ñu génn ci kaw Sonko la ñuy dal. Mais Sénégalais soxla ñoon loolu. Dañoo woon andi benn programme teg ko. Ñoom waa Sàmm Sa Kàddu, Amadou Ba moo ci tane, ah. Amadou moo ci tane, ndax Amadou, quoi qu'on puisse dire, moom Sonko imposé nañ benn débat boo xam ne débat d'idées la woon ci champ politique bi.
Te dégg naa ko aussi muy.
Waa kër Macky Sall kenn gisu leen. Amadou Mame Diop bañ jëloon muy wëndeelu, waxoon Amadou Richard Toll sax mënu ko gagné. C'est gis nga ndeyaa réew mi, Bu fekkee politiciens yi yeewooguñu ba léegi, askan wi dinañ leen gën di andil problème. Il faut ñu yeewu. Askan bi tollootul fa ñu tolloon. Tollootul fa ñu tolloon. Le super, le puissant Macky Sall, bi nga xam ne dañoo wax ni musul organiser, musul bokk benn élection perdre ko. Macky Sall boobu tey moom la ñu réduire à sa plus simple expression. Ndax lan? Ay choix politique. Xam nga nit nag, Yàlla du la dénk lépp nga ñiit lépp.
Nga ñiit lépp.
Macky Sall élection daf ci warul woon bokk. Fi bi ñu commencé laan la du ñëw. Nga dem Modou Fall man la du ñëw, ñëwul.
Man moom yaakaaroon naa.
Dañ koy gagné. Dañ koy gagné. Xool tey ni ñu ko gagné, te pourtant lii yëpp mënoon na ko privé ba mënoon toog Maroc jàpp ñàmburam.
Waaw, mais na ñëw rek assemblée.
Ah mais Waaw, buñ taxawalee haute cour de justice moom, buñ ko woowee rek ñu woo.
Non, na ñëw assemblée en tant que député.
Non, du ñëw assemblée, lu fay def? Macky Sall du ñëw assemblée.
Ah, Député la di.
Député yëfoo ne Macky Sall du ñëw de, lu koy andi fii? Macky Sall xam lu ko Macky Sall dara du ko fa andi dul jàpp jëli andi fii.
Macky ñëwal.
Macky Sall même bu ñu taxawal haute cour de justice ñu dañ ko soxla, bu ñu ko convoqué du ñëw. Donc Mbaye li muy def assemblée, non, Abdou Mbow lay jox poste bi, Abdou Mbow day mooy jàll. Waaw, bu ko defee léegi mu des nag ba xam. Voilà, ba xam waa PDS. Xam nga waa PDS nag dañoo bari pexe, waa PDS. Waa PDS ñoo bari pexe. Mu des nag ba xam waa PDS dinañ nangu waa APR jiite leen ci groupe parlementaire bu ñu bëggee am groupe parlementaire, ndax bu groupe parlementaire dafa cate.
Ah mais waruñu koo bañ nag, Modou.
Waaw, fa laa jëm. Non, waaw, parce que xam nga PDS, xam nga PDS dañoo mën lu ne. Gis nga boo xëyee fi gis waa PDS ñu ne ay non inscrits lañu. Bu lu bett de. PDS mën nañu xëy fi ne ay non inscrits lañu.
Sañuñu ko.
Waaw, non, parce que xamul tax. Xam nga PDS tout le temps dañoo mën ay jeux yoo xam ne, xam nga PDS fii nii war nañ leen fi dialogue, ñu ne duñ ñëw ndaxte Mimi Touré ma ngi ci dialogue bi. Yaa ngi Mimi Touré moo jiite CREI.
Waaw, je me rappelle ndax Mimi moo tëj Karim.
Waaw, ndax ñu Waaw, moo tëj Karim.
Mimi ne leen Président nag.
PDS boobu moo dem ba ànd ak Macky Sall. Moo dem ba ànd ak Macky Sall. PDS boobu noonu moo ànd ak Macky Sall mii jiiñ Amadou Ba ne dafa corrompre ay juge pour ñu invalider Karim.
Ay juge Effectivement.
Waaye léegi tey rapprochement Karim Wade ak safra, rapprochement Amadou Ba ak Macky Sall bu doon am tey ci hémicycle bi, waa PDS dañuy toog wala dañuy génn? Amadou Ba xam naa ne peut-être ñàkkul mu ngi waxtaan ak yenn nit ñi pour mën a jëm groupe parlementaire boo xam, parce que xam nga fa la enjeu bi nekk.
Fan la?
Représentativité assemblée, démb rek week-end bi premier ministre mu koy fàttali, fa la ñuy nattee chef de l'opposition. C'est vrai que Amadou Ba sept député la, mais Amadou Ba tey bu defoon ay manœuvre am, ba xaw ma par quel moyen ba am groupe parlementaire. Parce que ren assemblée dafa mel ni ñaari groupe parlementaire moo fa nar a am.
Waaw, ndax set yi ak Takku Wallu.
Waaw, ndax set yi setam yooyu tey boo ko boolee. Peut-être
16 Takku Wallu, si Takku Wallu sax am na 16.
Non, xam nga si Takku Wallu am na groupe parlementaire. 16 la.
Waaw, am na 16.
Mais ci biir 16 yi dafa ci am ñoo xam ne PDS lañ bokk. Ñooñu bu ñu génnee dootu mat groupe parlementaire.
Doo déedéet.
Léegi moom Macky Sall daf koy wuti ji ci Amadou Ba.
Wala Sàmm Sa
Wala da koy wuti ji ci non inscrit, maanaam les plus forts restes, comme ñoom Birima Mangara, ñoom Maguette Sène, parce que Maguette Sène laaj nañ ko ko sax. Mais bon, waxul dara, waxul lu leer quoi.
Moment duñ ci wax.
Te Maguette mu ngi ak ñaari député. Voilà, composition boobu la ñuy xaar, parce que aussi bu nekkee da nga dem bokk ci groupe parlementaire, xam nga groupe parlementaire aussi gars yi bu ñu ciy bokk, gis nga ñaari député PDS yooyu noonu. PDS xam na valeur ñaari député yooyu noonu, ndax tey jii nii ñaari député bu ñu génnee, bu nekkee Macky day perdre groupe parlementaire, ñëpp dañuy ñëw taxaw, parce que groupe parlementaire dafa ànd ak ay avantage. Président groupe bi ak bi benn vice président bi ngay am, je pense, ak yenn membres yi nga war a am ci bureau bi. Yooyu tamit day fay, xam nga. Voilà, moo tax ñoom tamit xam naa dinañ laaj dugal ci seen nit, malgré sont minoritaires, mais minorité bu am importance lañu.
Mais li ngay laajte nii, effectivement c'est vrai, est-ce que PDS dina nangu associé wu ak
Waaw, moo tax ma ne la il faut ñu dem ba bureau ba mun nañu amal ay surprise bu ñu dem ba war a installer bureau assemblée bi. C'est daal nag dañ bañ àgg ci rek, peut-être di nga xam naa ne ñu ngi ci manœuvre yi nag. Ñu ngi ci manœuvre yi, comment faire, nangam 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 nangam. Parce que il faut nga am 16 députés pour am groupe parlementaire. mooy un dixième bi.
Kon Bougane du dem nii.
Non, Bougane du jàll.
Voilà.
Ba foofu moom yaakaar naa Pape Djibril bu jàll dem, Pape Djibril mooy jàll.
Pape Djibril, voilà, bu ci
Ndax Barthélémy nee na day bàyyi ci li mu waxoon. Mu ngi xaar ba xam dina ko matérialiser. Même bu jàllul, bu ministre de la justice bindoon président assemblée nationale ñu dindi ko ndax condamnation bi. Bon, Déthié bi waroon jël cinquième place bi, Déthié annoncé woon na bu yàgg ne da koy bàyyi, réitéré waat na ko. Bon, je pense que ñooñu buñ dañee après Pape Djibril mooy jàll.
Pape Djibril mën a jàll.
Pape moom xam naa ne bu jàllee du bàyyi.
Voilà, mi ngi noonu. Ba léegi ci Ousmane Sonko la ñuy ñëw. Formation bi nga xam ne comme d'habitude ñu koy nemmeeku ci député yu yees yi, defal na ko nag ay député am, xamal na leen nekk leen ay député du peuple, nekk leen ay défenseur ci ay causes yu noble. Maanaam daal mi ngi leen di ñaax à ce que ñu gën a jege askan wi, di leen jox xibaar yoo xam ne xibaar yu wér la, balaa ñoo dugg ci xibaar yoo xam ne xibaaru mbedd genre de. Loolu Modou, ñu nemmeeku woon ko ci jamonoy Macky Sall, mais gisuñ ci benn mbir mu positif.
Ñu nemmeekuwaat ko ci Ousmane Sonko 15e législature bi. Est-ce que mën nañoo espérer waat que ne dinañ am benn législature boo xam ne digne de son nom lay doon?
Waaw, pratique bu ñuy def la. Pratique bu ñuy def la après chaque élection législative, nga dajale say député. Souvent parti au pouvoir dañ ñoo koy def, ñoom ñooy gën a fës leen ndax. Waa Takku Wallu danañ ko def parce que il faut ñu xool bés bi ban taxawaay la ñuy am. Il faut ñu xool ko te comme da nga fal ay nit, peut-être xamante wuñu, il faut ñu am stratégie bu ñuy demee ci mbir yi.
Ak ay novices aussi am na.
Waaw, léegi nag c'est que fii mbir yi changement yi nekk rek, bii pas dañ la ubbil benn coin du voile pour nga mën a gis lan moo nekkoon ci gi, parce que bële na le passé. Boo xoolee 2022 bi, Macky Sall comme majorité bi dafa cate woon. 82 députés muy lijjanti benn bi pour jël présidence bi. Daf leen a tëj asa, daf leen tëj foofu noonu Saly. Jour bu njëkk bi la leen jël andi leen, maanaam gars yi amuñ sax contact ak kii pour mën a changer avis. Ñi nga xam ne amoon nañ incertitude ne mën nañu voter nii wala nii, dañ leen defaloo vote par procuration, jël enveloppe bi jox ko Farba mu téye, Farba Ngom mu téye. Gis nga mii mi ba muy naan jox ma sama enveloppe, Farba di bañ.
Waaw waaw.
Voilà, parce que boobu noonu dafa cate woon te xam nañ ne Macky Sall ku mu choisiroon ci pour président assemblée mënoon na jur coow. Loolu la, mais bii nag c'est pas le cas. Ndax bi majorité bi large na te ñi ñu fal ñëpp amul kenn ku ci am représentativité politique. Ousmane Sonko moo yor lépp.
Moo yor lépp, voilà.
Léegi nag daje nañu, waxtaan nañu, waxtaan bi xam naa ne waxtaan de mise à niveau lay doon, ñu wax leen lan la ñuy xaar. Te moom bi mu ñëwee, wax na ko publiquement, ñëpp di dégg, wax na leen li ñuy xaar ci ñoom. Maanaam ñu jiital Sénégal, jiital projet bi. Te ku ci nekk décision boo ciy jël rek nga xam ne mbir yi sa responsabilité engagé nañ ko. Yaa ngi dégg baax na ma la. Léegi loolu ba tax na mu wax ak ñoom. Léegi nag problème bi mooy, xam nga député boo ko xësee ba fal rek, daanaka am na liberté boppam.
Dëgg la.
Am na liberté boppam.
Am na Maladu kiiraay.
Yow am na liberté boppam, mais quand même ñii ñu fal nii, gëm naa ne du ñu rater seen objectif et que li Sénégal yi di xaar ci ñoom xam nañu ko. Ndax ce qui est magnifique dans Pastef mooy tout le temps seen discours dañuy andi li weesu, mooy ñi xeex, ñi ñàkk seen bakkan, ñi am ay gaañu gaañu, nangam nangam. Loolu moo tax ñoom ñu agsi te loolu tant que ñu ngi koy andi rek di ko tegaat rek, je pense que ne du ñu rater seen objectif. Voilà, léegi nag résultat yi la ñuy xaar, xam naa fii ak gannaaw suba, gannaawaati suba. Bu résultat yi jeexee rek, président day génne décret bi, après ñu convoqué session bi.
Ndax am nga yaakaar ci 15e législature bi?
Waaw, am naa ci yaakaar ndaxte man ñoom Waaw, mais ñoom ñi ñu fal man xaw ma leen.
Ndax bee passé aussi. Amoon nañ ci yaakaar.
Waaw, mais xaaral ma ñëw. Non, xam nga bële passé, xam nga bële passé moom, ndeyaa mënoo ko natt ak bii, ndax bële passé moom Macky Sall, ba élection yi passé, Macky Sall tout ce qu'il voulait mooy dissoudre assemblée bi. Def na projet de loi sax jox leen ko ne dama bëggoon ngeen voté ko, ma dissoudre leen heure bu ma neexee.
Waaw, article
Ndax boobu constitution bi 2 ans rek la ko may pour mu dissoudre ko. Il faut mu def 2 ans. Moom mu ne nañ ko, moom mu defal leen projet de loi nañ ko modifier, heure bu ko neexee mu dissoudre ko. Ndax Macky Sall moom ci boppam bëggul woon gis assemblée boobu noonu, ndax assemblée bi da doon refléter minorité bi mu nekk ci dëkk bi. Bëggutu ko woon gis. Bi mu ko joxee député yi lànk. Léegi nu mu def? Nee na du ma leen jox oto, lu ne xañ na, lu ne jëm na leen ko xañ, du ma leen jox oto, dama leen jox ay prime ngeen yooyu la def. Léegi nag député yi nga xam ne nangu nañu adhéré ci cause am, à sa cause, léegi moom nag mu jël leen di leen joxal ay privilèges ci suuf. Mais bii nii nii man xaw ma député yu ñu fal, mais quand même ki leen tànn moom xam nañ ko. Te ki leen tànn moom Sénégalais yi wóolu nañ ko. Te jàpp naa ne bu ñu demee assemblée déjà ay député yu mel ni Guy Marius Sagna ak ñoom Ayib Daffé, gis nañu seen taxawaay biir assemblée. Jàpp naa ne ñoom ñii 630 députés buñ ñëpp buñ melee noonu, mais on aura benn assemblée boo xam ne vraiment dina dynamique te dina nekk répondre attentes yi Sénégalais di xaar ci ñoom. Ce qui s'est passé à Saly nag, am na loo xam ne wax nañu ko, am na loo xam ne waxuñu ko. Bon, liñ bëgg ñu xam ko, wax nañ ñu ko. Bu ñu demee ba ca jour installation bi, dinañ xam kan la ñu choisir pour présidence bi, dinañ xam vice président yi ñan lañ war a doon, dinañ xam naka la ñuy composer bureau bi. Après boobu dinañ apprécier.
Mais ñi di am xalaat wax ne Ousmane Sonko mën na jiite Assemblée nationale, ba ci waa société civile bi sax, Alioune Tine mën nañ ko ci tudd ak ñenn ci ay chroniqueur, jàpp ne daal Ousmane Sonko place am Assemblée nationale la war a doon, pour rek moytundiku querelle entre moom ak président Diomaye.
Waaw, man Ndeya, sama position moom waxoon naa la ko le 14 septembre wala le 13 septembre.
Le 13 septembre.
Le lundi 13 septembre 2024 waxoon naa la sama position. Te boobu ñu ngi soog a jàpp élection bi. Dama laa waxoon ne la Ousmane Sonko man soxlawu ma ko assemblée. Te boobu débat bi c'était très prématuré.
Ndax dañoo fixé date élection yi rek, man ne la dinañ am majorité. Te bu ñu amee majorité, Ousmane Sonko bu mu dem assemblée.
Dëgg doon nga ko wax.
Waaw, ba ne la man gisuma Ousmane Sonko dem assemblée yor martom boobu naan cher collègue, cher collègue, cher collègue, cher collègue. C'est dafa am député yoo xam ne ak homme politique yoo xam ne ay homme de terrain lañu. Guy Marius Sagna, député mel ni Guy Marius Sagna, man gisuma ko mu jiite Assemblée nationale parce que Guy, c'est un homme de terrain. Ndax Guy bu jiite Assemblée nationale suba, ay travailleurs fii mën nañ di marche, Guy ñëw bokk ci marche bi en tant que président Assemblée nationale.
La déet de.
Ndax c'est un homme de terrain. Man noonu laay xool ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko da nga koy bàyyi à la tâche ci cuisine bi, koy bàyyi muy cuisiner. Te tey boo ko andee assemblée, c'est vrai que c'est mooy deuxième autorité du Sénégal, ndax loolu la ko constitution bi jagleel. Mais lan la mën ci politique gu état bi? Lan la mën ci politique gu Diomaye? Dara. Contrôle la ci mën a def ak di voter ay loi, di voter ay yooyu yëpp, c'est important. Mais quand même Ousmane Sonko, vision bi nga xam ne daf ko porter plus de 10 ans, ñu xañ ko ne ko mënoo nekk président, moom mu dem andi Diomaye, Diomaye nekk président, Diomaye jël ne ko doxalal premier ministre. Pour man, premier ministre boobu mu nekk la ñu war a xool naka lañ ko ci renforcer pour mu mun a doxal.
Te bu demee assemblée aussi mën na.
Non, bu demee assemblée mënatu ko def. Non, non, parce que bu demee assemblée.
Non, mais teg na fa ay député yoo xam
Waaw, non, faut la non, su demee, Ousmane Sonko bu demee président Assemblée nationale, amatul benn ministre bu mu war a woo naan ko defal lii wala defal lii.
Ah, mais dina si xool.
Mënul nekk. Non, loolu bu ko defee day wàcc ba côté boobu ministre, loolu mënul nekk. Maanaam Ousmane Sonko dootu fi taxaw di porter benn projet wala nangam wala nangam. Non, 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 loolu pour man, c'est vrai que côté titre bu ngande la ci politique.
Deuxième personnalité.
Mais quand même, bu li nga war a liggéey ci sa projet, ah non, non, mbir yi mën na ko échapper wala boobaa mën na di émissé wu ci gestion kii bi. Te pour man loolu yëpp mën nañu ko éviter. Man pour man, choix bi nag moom moo koy def, ndax moom mooy xool. Mais man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko bi ma gis nii ak li mu wax ministre bu fi def nangam nangam dootoo nekk ministre, loolu pour mu mën ko, il faut mu nekk premier ministre. Il faut mu nekk premier. Te dama dégg Diomaye mu ne moom moo am meilleur premier ministre du Sénégal. Waaye léegi na nga amee meilleur premier ministre du Sénégal, moom Diomaye mu ne président kii laa bëggoon mu nekk sama président, tey Yàlla def mu nekk sama premier ministre, kon lu may waxati?
Kon ñii lu tax ñuy wax ne
Waaw, non, xam nga, non, kaay ma xamal leen ne dafa am ñoo xam ne moom bu ñu la tracé la yoon bu fa jaar.
dañoo Dégluwul Diomaye.
Ndeya, je te dis, même yow, c'est valable pour toi, c'est valable pour ñun, c'est valable pour ñu ñuy seetaan. Am na doomu aadama yoo xam ne nekk ci sa entourage. Bu yoon bu ñu la digal jaaral ba ca des. Yoon bu ñu la digal jaaral ba ca des, ndax yoon bu ñu la digal problème rek nga ci am. Daf ci am. Léegi nag xam nga yow koo xam ne mosoo ànd, man tey mënoon naa comprendre un gars du projet génn ne Sonko de dama bëggoon mu dem assemblée, dañuy naan c'est légitime. Mais yow koo xam ne mosoo ànd ak moom ci dara, kooku di xeexal boppam ba àgg fi mu àgg, nga naan ko noo jaaral fii moo gën wala fii, non, non, loolu et puis loolu. Mais dafa visible sax, c'est que Ousmane, man biñ ne tere wax naa la ko, biñ ne karaj laa ne piège la bu mu dem Assemblée nationale, man loolu laa gëm.
Da nga koy bàyyi mu xool.
Ba jour ba nag may gis leneen, bu defee leneen dina ma bett trop. Mais li ma gëm daal mooy Ousmane Sonko na rester le premier ministre, nekk un super premier ministre.
ministre.
Parce que Ousmane Sonko, ça devait, c'était moo war a nekk président de la République du Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Yàlla def na nekk ko, Diomaye moo nekk, moo ko nekk. Diomaye am na ci moom confiance, na ko bàyyi mu nekk un super premier ministre avec tous les pouvoirs yi mu war a am. Ni mu àndee nit Diomaye tànnal ñu ko. Ñu mu doxal, ñu gis ne ki mu ñu tànnal baax na, na tànnaat ko mel noonu, mu jox ko assemblée bi. Assemblée management dong la. Léegi nag ku mu tànn koo xam ne mën na fa nekk, mu nekk fa en tant que président de l'Assemblée nationale, moom mu des doxal, parce que projet bii nii, Ndeya, dafa soxla rapidité ak kii nu mu ko tuddee sax. Rapidité ak bon moo bi ren na ma ak maanaam transparence. Dafa soxla rapidité ak transparence.
Surtout transparence.
Ndaxte coow li dina gën a bari ci kanam, ndax xam nga ne def nañ fi ñaari élection, gars yi duma nañ leen, duma nañ, mais gars yi duñ bàyyi.
Ah déet.
Non, ku mën a yëkkati dossier ASER ne scandale la, yëkkati dossier ONAS ne scandale la, yow kooku doo bàyyi dara. Te loolu noonu moom en tant que président Assemblée nationale dootu ci mën dara. Loolu aussi moom mooy dëgg. Na nekk premier ministre, jàkkaar politiquement, mu jàkkaarloo gars yi, ndax dina ko yoon dina ko may. Et puis mën a liggéey projet bi nga xam ne nga taxawal. Ñu ngi wax projet fii ak 2050. Mais loolu il faut qu'il soit là pour mun ko gérer. Malgré na biir Pastef y a des gens compétents nangam, mais li Ousmane mën a fédérer, li mu mën ci affaire bi, bu gënee wax gars yi déglu, loolu amul kenn ku ko ci am tamit. Loolu aussi moom mooy dëgg de. Kon li gën mooy prestige bi ci poste Assemblée nationale neex na, parce que deuxième personnage de l'État nga. Bu président nekkul, yaa fi nekk, ñu ne gars yi di ko wax, loolu ay titre dong la. Mais avoir un premier ministre fort.
Loolu tamit dara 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 dàqu.
Kon daal piège la.
Waaw, man daal loolu laa ko jàppee pour man.
Société civile bi ñooy sàkku loolu.
Waa, ci ñenn ci du ñëpp sax, ndax dégg naa grand Moundiaye Cissé mu ne Sonko mu toog Diomaye mu toog Palais moo gën. Et puis mënoo defar benn duo ñuy dox yi liggéey nga nañ ko séparé. Après koy nommé premier ministre, ki ngay nommé, c'est vrai que mën nañ ko wóolu teg ko fa, mais le projet daal projet am la. Moom ak ñoom Diomaye, ñeneen ak ñeneen.
Voilà.
Man nag, bu ñu ma doon laaj sama choix ci Assemblée nationale, moi je vais dire El Malick Ndiaye.
El Malick. Et pourquoi El Malick?
Waaw, je vois, dama gis ne ku Sonko ku am ci moom confiance la, parce que booy dénk aussi da ngay dénk koo wóolu, ndeya.
Mais El Malick aussi, Modou, mi ngi doxal bu baax ci ministère.
Waaw, mais ministère boobu mën nañ ko jox keneen, damay bañ a jox ay tur rek. Mën nañ ko jox keneen, transport mën nañ ko jox keneen, mais assemblée aussi nañ na ko bu koy jox, na ko jox ku mel ni Diomaye. Te man ci liste bi nii El Malick laa ci gis.
El Malick.
Sama choix personnel la nag, mën naa jum, peut-être gars yi mën nañ sa bañ a d'accord ak man. Mais j'allais dire El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. Voilà.
Jàpp nga ne daal dina mën a.
Su ne ko xaw ma yoruma décision bi nag.
Waaw, yoroo ko, mais.
Waaw, mais man jàpp naa ne choix bi mu def ci Diomaye mën na ko def ci El Malick. El Malick homme de confiance am la et puis il est loyal.
Ok.
Waaw.
Voilà, Modou, ba léegi ñu continuer jëw ci la presse sénégalaise. Dëgg fa neex Yàlla, jamono ji, voilà, merci, jamono ji presse bi am na ay jafe-jafe. GFM, dégg nañ ne ki nga xam mooy Babacar Fall génn di xamle que ne jafe-jafe yu ñu am, régime actuel la ko wékk. E-Média aussi ndiki noonu. La presse sénégalaise jamono ji daal li ñuy dund metti na lool lool lool. Jàngat boo ma ci defal ak naka la liewu ak régime bi nga xam moo fi nekk.
Waaw.
Ci d'après ñoom la ñu wax.
Ndeya. Presse de, Yàlla dogal na yàgg nañ ci lool. Xëy na temps bi nag kii na, dinañ ci wax tuuti rek.
Waay.
Fall, ñu ngi lay ñaan 5 minutes rek ñu eggali wax. Yàgg nañ ci presse. Xam nañ lu bari nekk ci biir. C'est que su ma la doon wax réponse bi gën a gàtt mooy: presse kañ la neex? Man question bi lay posé, ndax man dama nekkoon ci ron Sidy Lamine. Sadio mu ngi koy fàttali sànq ci talk show bi. Dama nekkoon ci ron Sidy Lamine, doon gis difficulté yu muy am pour dox. Xëy na jamono boo am na ñoo xam ne ñu ngi doon neexle.
Waay waay.
Xëj na. Ma wax ko, mais daal man li ma gis, man de j'ai assisté à plusieurs fois un homme boo xam ne muy Sidy Lamine buy jël ay biens di jaay pour génn ci. Jamono boo xam ne peut-être état bañoon na lu bari Walfadjri. Muy jël di jaay ay appartement am, di jaay ay këram, di jaay ay biens pour di fay salaire. Lu mu dama ko fekkee. Kon xëy na bi ñu nekk Sacré-Cœur nag, am na jamono boo xam ne tane woon na. Neexoon na. Léegi loolu mu ci amoon tamit ba investir ko fenn, lépp da ko mujj jaay defal ko fi, parce que dañoo am jamono boo xam ne presse dafa toog moment boo xam ne neexatut. Amatul dara, xëy na ñi ci nekk par amour lañ ci nekkee par naa. Léegi nag presse dafa yàqu. Léegi nag déglu naa cri de cœur Babacar. Man dama am problème. Problème bi ma am mooy, pour man Futurs Médias, peut-être xaw ma seeni finance naka la tëddee ci nguuru Macky Sall, xaw ma ko. Mais dama jàpp ne ñoo andil seen bopp problème.
Ah, ci naka, Modou?
Waaw, xam nga ci naka lañu andilee seen bopp problème? Pléthore de recrutement. Dañoo recruter, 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 recruter. Ndax dama nañ ba benn moment, yow ndeyaa nekkal fii rek, boo maanaam amul heure buy dox, yow amul audience buy dox ci nekk concurrent. Ils feront tout pour jël la, te malgré jël nañ la, mais duñ la sax soxla. C'est-à-dire que loolu, mais est-ce que xam nga ne man mus naa waxtaan ak sama benn grand. Mu ne ma: "Booy, est-ce que xam nga ne Futurs Médias moo ëpp masse salariale Sonatel?" Gis Sonatel ni ñu amee xaalis, te ñoom ñoo leen ëpp masse salariale. Est-ce que tu imagines?
Ah, fan la jëlee xaalis?
Non, dama lay laaj rek, tu imagines? Salaire du doy, d'accord naa ku nekk, mais boo demee Futurs Médias mën nga fekk ay salaire u 5 millions loo xam ne ministre yi sax amuñ ko, état fay ko sax. C'est-à-dire que ñoom ñoo am problème et que le problème là, ñoom yàgg, en fait dañ xamoon nañ rek, mais tôt ou tard dina daanu. Moment biñ ciy toll, au lieu ñu xooloon naka ngay xam nga fii si Lamine toog def benn moment mu dàq plus de 40 personnes. Mu def sa arrêté contrat plus de 40 personnes. Ñun ñëpp neexuñu woon, parce que jamono boobu noonu sa xarit mu ngi ci, say kii, say camarades, say ñëpp ñu ngi ci woon mu ji. Mais jamono boobu moom li mu doon wax mooy su ko dindiwul dootul dem fu sori. Xëy na tey jii nii dañu naan Walfadjri, dañu naan Walfadjri ba woon. Mais xëy na loolu mu def noonu métti woon na trop, mais moo tax Walfadjri di exister ba tey jii nii. Futurs Médias loolu la ñu war a def. Dafay métti, non, ñu ngi am xaalis, parce que fii nii si boo jëlee marché publicitaire bi ci privé bi, ñoom ñoo ci tane. Ah, mais am na ñoo xam ne ndeyaa gisuñu dara. Publicité am na télé yooyu ñu ngi may dégg, gisuñu dara.
Mais état puisque
ñoom quoi qu'on puisse dire, waaw, parce que xam nga ne moom dañuy Mais écoutez, man xaw ma yan moyen lañ doon def ci jamonoy Macky Sall. Vraiment, je sais pas, te bëgguma tooñ. Mais bu fekkee dañu amoon moyen yi ñu doon def ci jamonoy Macky Sall, mais bu nekkee jamonoy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko daf ko bañ, wala jamonoy Diomaye, Diomaye daf ko bañ. C'est vrai que mën na leen andil ay problème. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee parce que tey état dafa ñëw mu ne nañu fay, dootu baalewul impôt. Mais impôt boobu noonu ba tey fayuñ kuñ ko, loolu dëgg la, xam nga. Tëjoon nañ seen compte yi, mais compte yi moom boo ci demee doo fekk dara. Wax dëgg, loolu tamit moom mooy dëgg. Boo demee doo fekk dara. Ay daanaka ay tuuti rek nga fay fekk, amul xaalis boo taree entreprise mu dox. Muy benn. Beneen bi, publicité, mun nga wax ne état bi peut-être dafa bloqué convention yi. État bi dafa nekk di saytu. Normalement le 30 novembre bi la ñu wax ne war nañ jëriñ publier liste presse bi ñu reconnaître. Après peut-être ils vont, voilà. Léegi nag bu fekkoon ne tey jii nii, xam nga fii kii bi, répartition publicité bi, c'est pas défini. Te loolu clé de répartition boobu, loolu la gars yi di laaj. C'est pas défini, c'est-à-dire que yow ndeyaa mu ngi ñëw yor ministère, yëkkati 100 millions jox benn groupe, ñeneen ñi nga baleen. Alors que dafa war am loi bu ko régir, nga xam ne yow boo joxee da ngay jox kii, jox kii, jox kii, jox kii, ñëpp mën a dund.
Voilà.
Waaye mais fii am na ci télévision yoo xam ne Macky Sall nekk fekk ñàkk Macky Sall bañ fay nekk, seen revenu yi ñu doon am moom la ñu am ba léegi.
Moom la ñuy am ba léegi.
Léegi nag ñoom Futurs Médias, qu'est-ce qui s'est passé ba ñu war a toog ba le 25 du ñuy fay salaire? Ndax ni ko Babacar révélé mooy que ne bu ñu jël affaire bi xëpp ko ñoom Sonko. Ndax ñoom Sonko ba léegi defuñu dara, non, defuñu dara lu illégal. Xam nga aussi nit ki boo koy xaxar da day fekk nga koy xaxar ci ay ndëngateem. Mais ba jamono bii nii mënoo wax ne nguur gi lii la def, tudduñ leen, taasuñu leen. Yaa ngi dégg baa la publicité yi daw yi état joxe asu néew ñu ngi ciy am. Yaa ngi dégg? Ndax dégg nga fi ay séminaire lii, séminaire lii, séminaire lii, ay lancement lii, lancement, da ngay gis muy daw. Déjà ñoom li ñu am ci publicité kenn amu ko. Léegi nag problème bi ñu am mooy nit ki booy dem da ngay yenn loo attan. Ñoom dañoo yenn lu ñu attanul, sama xalaat la.
Dafa am nañu wàññi daal.
Mais nañu jël seen responsabilité. Ñu aller.
Voilà, E-Media mi toog plus de mois, des mois autant pour moi, fayuñu seen salaire. Te ñoom ci Coupe du monde passé ñoom ñoo fi jéemoon def démarche pour teg ko. Maanaam lan moo changé waat ci diggante ba la presse sénégalaise ba Mamadou Ibra Kane ne 2025 dina bëri média yoo xam ne dinañ nërmeelu?
Waaw, xanaa nga leb ko ba beneen Fallou mi ngi teg pression rek.
Voilà, ñu leb ko beneen, incha Allah dinañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax lu jëm ci mbirum presse, la presse sénégalaise, doxalin bi nga xam ni am na fi ak régime bi nga xam ni moo fi nekk bu yees bi, te ñu jiñ koo ne régime bi moom moo tax ñu am jafe-jafe ginnaaw ni Babacar Fall GFM daal di wax yi. Di jaajëfal Modou, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Temps bi rek moo ñu xaw looloo tax
Waaw, temps bi rek Fall mi ngi mettre la pression, mais bon, baax na, baax na. Ñu ngi kontaan bu baax a baax di jàkkaarloo ak yow beneen yoon, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon aimé live bi, di ko partagé. Di leen jox daje lundi incha Allah ci waxtu bi.
Voilà, incha Allah ñu gën koo yaatalaat bu baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ñu ngi doon ñëw bàyyi xel, ñu nekk ci régie bi aussi, Sëñ Fallou Goumbala top, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, La Diallo ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen joxaat dig daje ni ki lundi prochain bu 20h jotee incha Allah.